Leen ak jàmm seen bi di SMS 221 TV. Kii di Maître Moussa Diop, di ko personnalité politique bu kenn doot présenté ci réew mii di Sénégal, yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci convocation bu ñu amaloon ci jëmmam démb te mujjut woon a dem daal di ciy uyu ji. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci kii di Maître Moussa Diop, ci intervention bi nga xam ne 2S la ko daal di amalee, daal dinay xamal Sénégalais yi que ne site internet yu daal di nekk ci réewu Sénégal ñëpp daal di jugandoo, daal di annoncé ndoo akub autosaisine bu daal di bàyyeekoo ci procureur Ibrahima Ndoye, daal di wax que ne kookee daa sàkk ñu daal di koy jébbal akub convocation ngir mu ñëw daal di uyu jëmale ko ci kàddu yi nga xam ne moom la yëkkati woon daal di koy jëmale ci premier ministre bii di Ousmane Sonko, ginnaaw ba mu waxee que ne Ousmane Sonko day jot ay pression yu daal di bàyyeekoo ci ay xaritu góor jigéenam, te li ni mel moom moo sababoon ginnaaw ba mu taxawoon biir Assemblée nationale mu bañoon ku daal di wone certificat médical yu góor jigéen yi. Nee nag lu leer ba am moom mooy que ne xibaar yooyu ñu daal di fësal jëmale ko ci akub convocation bu ko concerné, ne dara amu ci, ne kenn jébbalu ko akub convocation, te ne li ni mel moom moo sabab démb demul woon dem daal di uyu waa sûreté urbaine, ndax ne jébbaluñ ko benn convocation. Ba tey si li ni mel, lu mot a daal di fàttaliku rek moom mooy que ne kii di colonel Abdourahim Kébé, ci vendredi bi ñu daal di génn, annoncé woon na Sénégalais yi que ne namoon naa porter plainte jëmale ko ci jëmm kii di Maître Moussa Diop, ndax ne kookee di Maître Moussa Diop moom moo jibal ay kàddu daal di wax que ne en 1999 moom dañ ko tegoon loxo ci réewu Sénégal, condamné woon ko pour acte de contre nature. Nee nag lu leer ba am moom mooy que ne plainte boobee dina ko daal di jébbal yoonu réewu Sénégal ngir kookee di Maître Moussa Diop andi ay firnde daal di koy jëmale si lu mu daal di wax que ne dañ ko fee tegoon loxo ci ay mbiru góor jigéen en 1999.